Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ndàmpaay yi nga xamante ne rek moom la ñuy jox nag suñu gaynde yi. Jëwrin bu yees bi ñu tabb nag ci bopp moomeel boobu nag nekk ministre du sport fas yéene na rek changer règle bi. Ministre des sports bi nag daal dinay xamle que ne nag ak collaboration bi nga xamante ne rek daal dina koy am ak Fédération sénégalaise football, FSF, ñoom ci seen jëmi bopp rek jot nañoo waxtaan nag niki altine bi ñu génn ñeel organisation ñaari match yi nga xamante ne rek gaynde yi fas yéene nañ ko amal. Sénégal nag dina amal jàkkaarloom ak République démocratie bu Congo niki alxames yem ak 6 fan ci weeru juin fi nga xamante ne moom mooy ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, laata nag ñuy dem fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Mauritanie niki le 9 bi ñu dëtmal. Mu nekk ñaari rencontre yoo xamante ne rek fas yéene nañu ko amal niki troisième ak quatrième journée qualification mondiale 2026 bu groupe B. Ci kaw résultat yi nag, bu fekkee ne rek am nañu résultat bu positif, maanaam gagné nañu, ndàmpaay joueur yi ci seen jëmmi bopp ak staff bi nag dinañu ko supporter. Waaye nag li nga xamante ne rek moom mooy FSF di Fédération sénégalaise football, ñoom ñooy supporter mbir mu nu mel. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek tutelle bi moom moo ko daal di sàkku. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne daal di nañu koy jot, boobule xibaar nag mu nekk édition boo xamante ne rek ni ki alxames nag lañ koy door. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci journal bi nag, ma ngay daal di xam ne que ne jëwriñ bu ñu dénk wàllum sport ak service yëpp di Khady Diène Gaye, moom ci jëmi boppam rek daal dinay def proposition jëmale ko nag ci Fédération sénégalaise football bi nga xamante ne rek jot nañu daal di xam ba xam maître Senghor moom mi nekk président bu fédération boobu nag ak bandam dinañu nangu rek li nga xamante ne rek moom lañ leen proposé. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne jot nañu ko, bu ñu sukkandikoo ci accord yi yàgg yi nga xamante ne doxoon na rek ci diggante fédéraux yi ak ministères yi, prime mu gaynde yi nag état ci jëmmi boppam rek moom moo koy yor, maanaam daal état moom moo nekk en charge mbir mu nu mel. Buzz Actu 221, li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek mbir mu doy waar moom moo daal di xew foofa ca Sonacos. Ab géwél boo xamante ne rek géwélu directeur général sortant la di Kibili Touré, moom nag dañ ko doon jox rek 1,5 million weer bu nekk. Ki nga xamante ne moom mooy Ndane Diagne, jamono ji nag moo ko wuutu rek ca boobule bopp memel, moo remplacé ki nga xamante ne moom mooy Kibili Touré mi nga xamante ne rek taboon nañu ko ci bopp Sonacos, moom mi nga xamante ne rek titulaire de MBA en audit, contrôle et gestion. Jamono ji nag moom moo daal di hérité rek boobule entreprise nga xamante ne rek jamono ji daal dinay am ay jafe-jafe ci wàllum koppax, ginnaaw bu ñu affirmé nag li nga xamante ne rek moom la membre collectif ak délégué personnel yi nag daal di wax ci seen jàkkaarloo bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal nit ki démb ci àllarba ji ci kanamu presse bi nag. Ñoom ci seen jëm bopp rek daal dinañu yëkkati seen kaddu, ne nañ nag ki fi nekkoon ex directeur général moom moo daal di aggraver situation yi. Sonacos nag naam ngay traversé jamono ji rek période boo xamante ne rek bu métti la, naam difficulté yi nga xamante ne rek moom moo fa am. Directeur général sortant bi di woy ci turu Kibili Touré, moom ci jëmi boppam rek mi ngi doon def embauche yoo xamante ne rek salaire yi nag da ko doon yokku, waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek doon na ko def te amul ci benn mesure. Lu toll ci 300 jàpp 900 000 nag moom la doon fay rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ca boobulee cabinet nga xamante ne seen lim tolloon nañ ci juróom-ñetti membre. Ne nañ sax ci juróom-ñetti membre yooyu sax ay jege ñaaleem ñoom ñoo fa nekk. Am na ci koo xamante ne rek ab géwélam la. Bu ñu sukkandikoo ci kat yu nga xamante ne secrétaire général bu section Louga ak collectif daal dina koy yëkkati, la mu daal di xam ne rek moo di géwél bi moom ci jëmi boppam rek da daan am per diem 1,5 million par mois. Am na sax beneen élément boo xamante ne rek ci collectif bi nag la daal di bokk nekk ci membre, daal dinay yokku sax mbir mi. Ne na nag salaire yu nu mel daal da ko doon yokku. Ba tey rek ñu fàttali leen li nga xamante ne moom mooy boobule société nationale nag jamono ji jot na rek ñu daal di koy teg ci ray yi, ndax liggéeykat yi ci seen jëmmi bopp rek ña ngay sàkku ci directeur bu yees bi nag mu daal di topp programme bi. Bu ko defee rek ñu mën a relancer waat activités yi nga xamante ne doon nañ ko fa def, rawatina ci usine Sonacos yi nekk ci biir réew mi yépp. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.